Li ma naqari ba naqari ma rek mooy crédibilité la xawma crédibilité bi Jamra amoon moom Matar Gueye dina ko yàq te yàq na ko ba noppi. Ndax man damaa mënul comprendre góor jigéen ñay kaas ca France, góor jigéen yi ci àdduna bi yëpp na ngay toj ngir Sonko discours bi mu tenir ñàkk leen a arrangé. Léegi ñiy xeexal góor jigéen tu Sénégal di kaas, waaye léegi kon moom léegi lan man luy problème bi? Góor jigéen yi weex yi kaas, góor jigéen yi ñuul yi kaas. Ah man de ay amul. Man nag ba ma ca gisee Tange Tandian laa xam ne waxi Sonko ji neexul góor jigéen ñi. Parce que Serigne Salim Mbacke laay doog a xam ne waxi Tange waxi Sonko ji neexul góor jigéen ñi. Tange Tandian yow góor moo la jiñ ne da nga koo violé góor. Say jabar lu leen tas Tange Tandian. Kon yow tey looy taxawee de ne Sonko de yow bu Sonko de yow moom bu Sonko doon défendre góor jigéen ñi nga génn di défendre Sonko. Ñun mënu leen ñoo nax. Waaw, comme que nag seen bàyyi làqatu ci seen ginnaaw, ñi ñëwut a génne boppam, yéen la exposé, ñëw leen. Ñun daw ñu yataa déedéet. Ah laa ilaha illallah, ñun lii moo ñuy neex, gasa gasa gi ci pénc mi lii moo ñuy neex, parce que ñun buñ leen gisul duñ am lañ wax. Waaw, ñun moom lañ bëggoon am nañ ko, xeex nañ ba falu, ñee falu ña ngay liggéey. Ñun moom ruube rek dañu saf, fii lañ toog nag di benn ak yéen, di ñaar ak yéen. Waaw, man nag Matar Gueye li ma koy conseil mooy bu amee lu muy yedd wax doomi jàmbur na ko wax doomam. Matar Gueye boo amee loo wax doomi jàmbur wax ko sa doom, ndax ba nga dalee éduqué ne Jamra nga nekk da ngay jubbanti jikko yi ak léegi sa doom yi juddoogu te leer na la sa jikkoy doom neexu la, sa jikkoy doom neexu la, kon foo jaar la sa doom ba jikkoom mel ni mu mel. Kon yow moto référence ci kenn Matar Gueye. Te nag naa la xamal ñaar, yaa woo naar ci guuxum soow den guux soow mi dëppoo leget gi dem sur yoon. Barke Sëñ Tuubaa doo am ndam ci li nga dugg, billaahi doo ci am ndam, yaa koo àndal, parce que yow kat nga àndal di xeex. Maam Matar Gueye yow cause bii ngay défendre leer na la wóor na Ousmane Sonko la gën a gëm l'islam, gën laa pratiquer l'islam, gën laa nekk jullit nag, ndax mosu fee wuññi ay bi kenn. Kum na fi sàcc nga rek da ngaa sàcc, waaye li nga xam daa yàggut. May leen ñu tuuti rek, may leen ñu tuuti rek. Ñi leen yónni ñépp di xàngee ko di wax xam nañ li leen di xaar. Alali Sénégal ku ko gox, ku ko log di nga ko goxi, toog muy dox du fi amati. Képp ku mas a sàcc suñu alal di nga ko génne. Gis naa sàcc bu ngand boobu yow génn barki dem naan daa yor 504, yaa yee yor 504 de. Ana 4x4 ya, ana 4x4 ya? Laa ilaha illallah. Li ci kanam rawuti bët, Sénégal dana neex barke alxuraan. Bu dee mbott yi di ngoox moo tax ngir yaakaar na gaynde yi du naan, déedéet. Ñii ñi ngi fi woon, ñi ngi fi woon mars 2021 ba léegi ñii ngi fi, ñii ngi fi. Dañoo mas a noppi rek ci affaire yi, dañ cee mës a nangoo wax rek ngir seen intérêt yi doon dox. Waaw, ñii lañ doon xeexal, ñii lu ñu waaye ñëw leen, barke Serigne Bamba Mbàkke ñëw leen. Waaw, man bépp combat ba ma gis Tange Tandian xam naa combat góor jigéen la, xam naa ne góor jigéen ñi la ñuy défendre. Waaye ñun donga daara yii fal Sonko, da ngeen xam bala ngeen a bëtt bay dugg ci Sonko dana metti ci yéen de. Waaw, góor jigéen gum neex na mën ngaa ngar daajoo sa plateau wax, waaye moom ñun ñi ngi fi demuñu puusuñu paas yi. Matar Gueye yow moo amee lu ma lay conseil mooy nga jéem a jàngi diine, gëstu diine, xam diine. Amath Cissé waxoon na la ko fi, ci erreur rek ngay dugg. Diine boo koy xeexal doo ko xeexal nii. Ñi jiite tariixa yi sax nekkal fi diine sax xeexewul nii, ndax xam na ne nii ngay xeexe yàlla taxut, yonent bi taxut, aw tur rek nga ciy wut ak jéem a somi sa mouvement boobu Jamra ndax ci nga jafandu. Waaw, emprunté boo gis marché pied ak ra esal ba muy jàpp mooy yaakaaram. Doo ko foowee nag, waaye ñun xam nañ lépp. Ñun nag yéen ñëpp am nga cause booy défendre, ñun réew mi la ñuy défendre, te incha allah yàlla dinañ ci may ndam.